Léegi gars yi, man du ma may cottu ndeyam. Rakku Wally Seck Mohamed dafa woote en direct, gars yi bu ko seetaan public en direct, mu xam ne maa ngi live, mu woo ma di ma mbalak, di ma saaga. Booy enregistré loolu dugal ko, boo xamul da ngay laaj. En plein maa ngi def live YouTube, sama YouTube moo ngi 3000 personnes, ñépp ko seetaan. Wootewul en privé, bala ngaa duul da ngay noppi. Mohamed daf ma woo, du en privé, du en privé, gars yëpp ko seetaan. YouTube la, YouTube ngay duul naan yow yaa ngi duul te xamoo information. Kattal sa ndey mu naan ay en plein, gars yi dañ koy seetaan, mënoo jox man dama jox la accès, yow nga may seetaan sa tuunu ndey. Du ma katt lëfal ndeyam benn télé, du ma seen morom. Gars yi bëgguñu leen dul. Damay wal sa gere su ndey de. Ki may woo appel, boo ma wootee ma dëgg sa ndey. Numéro bi jeex 69, soo ma wootee ma yëy sa lëfal ndey. Man ba ma nekkee fi yàggul Sénégal moom, Yàlla def na man maa fa xew, man la ni seetaan. Ku dul Adama Boss day négri Sénégalais yi kattunu sa tuunu ndey am sesta si yow. Waaye ma wan la. Yow moom faaw ma kole sa lëfal ndey. Kol gaa ngi nii, sa lëfal ndey lay kole nii Secka. Sa lëfal ndey laay waaj a kole nii ba sa xam ne sa papa du kattati. Ku la xool xam ne góor jigéen nga. Fàtte naa ko sax. Yow xanaa xamoo yow DJ Secka, xanaa xamoo yow, yow da ngaa war a, yow xam nga déglu yow kay déglu, xam nga fetu ñu dee ñi am na, fetu ñu dee ñi am na, fetu ñu dee ñi am na, fête de la femme am na. Gaa yaa ngi fête seen anniversaire, mais yow xanaa xamoo sama koy bi da nga ko war a màggal, ndax sa papa ba muy katt sa yaay, yaa ngi dégg, sa papa ba muy katt sa yaay mun ta fexe ba nga juddu. Man arrêté numéro bi jeexee 68, damay warax sa lëfal nday boo ma woowatee de. Numéro bu jeexee so boo ma woowatee ma jël sama carax yi dugal ko sa tuunu nday de. Boo ma woowatee ma dëgg sa nday léegi. Secka, sa papa ba muy katt sa yaay mënu koo katt, man la woo téléphone ne ma Boss day négri, dégg naa sa koy bu rëy nga yor. Ma ne ko waaw, sama koy bi day voyagé ba Siin. Mu ne ma ndax mag na koo abal. Maa dagg sama koy bi tuuti dugal ko ci GP yaay ngoone bi, mu katt ci sa yaay, GP waat ko mu ñëw ma monté teg. Moo tax nga judd. Yow da nga war a jàppal jour spécial boo xamante ni da ngay fete sama koy bi, nga ne jour tel dañuy màggal koyu Adamo. Jàppal ma 10 avril wala 15 avril wala 5 mai, sama yónnee wu ci. Mais yow ñi war a màggal sama koy bii ci nga bokk. Bu ma kattul woon sa yaay tey doo nekk ci télé yi di ma yeb toog naan ay Boss day négri ñi leen di may accès. Yow sama koy bee may sa lëfal nday accès ba nga taxaw Seneweb. Sama koy bi bu ma la kattul woon sa yaay, instant bi di nga taxaw ci télé yi, di nga taxaw si télé yi laa wax. Damay dëgg sa ndey de. Man samay disut boo ci duggee damay lekk sa lëfal ndey. Man du ma leen seetaan, xaw ma leen. Sénégalais yi kenn xamu leen, kenn ràññewu leen. Ku ci bëgg bës nag naa ko may sa cottu ndey. Yaa ngi dégg sa waay yow sa innama jobb ndey ngay naan da ngay am looy jaar. Kattal sa ndey laa la wax, sa ker nopp ndey na beeke dëmm laa la wax, sa tuunu ndey. Man boo duggee ci man ma warax sa lëfal ndey léegi, soppali sa data yaay pas sa lëf léegi, pas sa lëf carnet machinato dugal ko machine yi rees ndeyam ba mu mel net carnet machinato ma defar ci pas sa lëf. Boo bañee ma soppali sa data yaay Sonatel dugal ci man. Secka man xawma la, xawma sa cott ndey. Man ku ma sa dugg ci man dëgg naa sa ndey. Bës nga bëgg di nga am bës. Waaye kii dafa poobar tuunu ndeyam. Waay su ma déggatee nga taxaw ci média yi wax ma loo ma wërta wax, ma dajale sama matelas bu yàqu bi, sama ancien ngege naa yeeg poubelle bi yëpp kattu ko sa biir lëfal ndey, tëj ndeyam. Boo bañee ma soppali sa data yaay palais de la République rek dugal fa Macky Sall muy def conférence de presse, wax ma, wax ma léegi. Télé buñ la invité sama tur bu ko tudd, man aw ma ci yéen soxla. Ku ma tooñ ma warax sa tuunu ndey. Beneen yoon laay xaar rek, bii sax spécial du spécial, beneen yoon laay xaar pour mën a katt sa ndey bu baax.
Léegi nag gars yi, numéro bi bu may woo, bu ma coupé ba lekk lëfal ndayam, ni ma yàkkamtee coupé ba katt ndayam, une heure de temps yi léegi mu mat. Léegi nag gars yi, dañuy jublu ci beneen cas bi boo xam ne damay jël Dakar Live maas mu gën leen a expliquer.